Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi topp NDTV, asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Tey ñu am mbégte ngir dajewaat ak ñi nga xam ne ñu ngi faral di topp chaîne bi, fas yéene laay birante ak yéen ci wàllu njaboot gi, ci wàllu kër gi. Comme ñun Yàlla dafa def ay jàngalekat lañ, comme ñun Yàlla dafa def dañuy woote woone ay yarekat lañ, mu nekk métier moo xam ne ëpp na 20 at biñ ci nekkee ak léegi. Kon yaakaar naa yell na moos ngir ñu am ci xalaat, weccoonte ci ak ñi nga xam ne jàpp nañ ne mën na leen a jëriñ, ndax niñ ko waxee woon rek, wa zakir in nafaati dikra, ñuy fàttalente fuñ toll ndax mën nay jëriñ. Dañu seetlu ne ñu bari ci njaboot gi ñu ngi faral di xaw a bàyyeeku ci seeni doom. Bàyyeeku nag suñ ko waxee mooy ils ne tiennent plus le contrôle. Dañuy xëy suba teel, génn seen kër, dem yendu ci àll bi. Yenn saa yi seeni soxna it xëy dem yendu ci àll bi. Xale yi duñ am ci loxo yuñ leen bàyyee ñaare lu dul loxoy école bi wala loxoy jànq yi. Foofu nag danger bu mag bu foofu la nekkee, ndax li ci jiitu mooy Yàlla subhanahu wa taala, ginnaaw bim ñu mayee ñu am borom kër ci jigéen wala ñu am soxna ci góor, responsabilité bu mag a mag a mag la jël gàll ñu ko ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla dénk, moo xam soxna la wala borom kër la. Responsabilité boobu daf cee bokk. Tey Yàlla subhanahu wa taala daf lay laaj ëllëg loolu mu la dénkoon, moo xam bu dee borom kër la wala bu dee soxna la. Ala kulli xaal Yàlla daf la koy laaj. Am ngeen njaboot wala amuleen njaboot, loolu leneen la, waaye borom kër gi la Yàlla may wala soxna si la Yàlla may, responsabilité la boo xam ne ëllëg Yàlla suñu borom dina la ko laaj. Bu ci njaboot tegoo nag, loolu charge ba dafay gën a diis. Léegi Yàlla subhanahu wa taala may na la soxna wala may la borom kër, Yàlla teg ca doom. Doom jooju, ala kulli xaal, ku nekk ci ñun war naa xam ne bu ëllëgee na nga doon doxalee ak moom, ëllëg Yàlla daf la koy laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis ne Yàlla subhanahu wa taala, benn jaam yowmal xiyaam du séqi benn tànk jëm ca ba ca des, benn tànk doo ko jéggi jëm ca ba ca des, lu dul ne dina la laaj juróom yi. Te juróom yooyu daf cee bokk wërsëg wi la Yàlla mayoon, xéewal gi la Yàlla mayoon, te xéewal benn jiituwu ci doom. Bàyyi xel ne kon loolu responsabilité bu mag a mag a mag a mag la. Léegi nag su fekkee ne jamono moom moo tëradi, suñ jigéen ñi dañuy wax ne léegi góor ñi mënatuñ lépp, moo tax ñoom it faaw ñu nàmm seen dàll ne dañuy uti. Mais malheur bi fi mu nekk beneen mooy tey yow mi jigéen boo xëyee génn, sa borom kër xëy génn, ngeen jël seen doom yóbbu ci école bi wala ci daara bi. Bi njëkk mooy nañ tànn école bi wala daara bi ba noppi, ndax yenn saa yi bu dul loolu man ngaa dem yóbbu jàpp ne foofu lañ lay jàngalee, foofu lañ lay yaralee, alors que mën nañoo jàng te duñ yar, wala sax mën naa am sax yar du fa am, mën naa am yar du fa am, mën naa am jàng du fa am. Kon ñaar yëpp mën nga ko perte ndox fekk yow nekkoo fa. Ñenn ñi dem ba loolu duñ ko doyloo, ñuy jël ay jànq di bàyyi ci kër gi. Di nga ci gis ñoo xam ne xëy na dañoo xaw a mel ni man, seen ak métti dina tax dinañ am ay jànq yu limu, lu tolloog ñetti jànq, ñeenti jànq ci at mi, wala juróomi jànq sax. Jànq yooyu ngeen di bàyyee xale yi, du ngeen bàyyi xel ne jànq bu nekk ak jikkoom la. Te yaa ngi jàngal sa doom, yaa ngi ko yar, ki muy yendool kooku moom mooy influencer ci moom, mooy def jeexital ci moom. Kon xamoo jikko yi sa doom di jikko woo fan la koy jëlee.
Léegi nag bu doxee ba ca kanam tuuti mu commencé feeñal jikko yoo xam ne yow xamoo ko, parce que yow waajur bi yaa ko jur, da nga naan maa ko yar, te jikko yooyu nekkul ci yow. Kon su boobaa kay yaa ko yarlu, danga ko yarlu, moo tax ñu defal ko jikko yooyu ci moom. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Waajur yu bëree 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 bëri fi mu toll nii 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 nii, seeni doom rëcc na leen bu yàgg yàgg yàgg, amatuñ ci benn benn sañ-sañ. Li tax mooy waajur boo xam ne yow 7 heures fekk génn nga sa kër, 22 heures ngay dugg si waat, xale bi ci circonstance yi muy yendu ak circonstance yi muy nekk munoo koo xam. Te kat li ngay daw di ko dàq fii ci àdduna doo ko mas a dab, ndax bu fekkoon ne àdduna bi dinañ ko dab, dina am ñoo xam ne bala ñoo dee dinañ toog, mais dañuy kër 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 ba xëy ne këpp ñun ñëpp. Kon boog li ñuy dàq ci àdduna munuñu koo jot. Waaye léegi bu fekkee li ngay dàq ci àdduna mënoo koo jot, fekk li nga waroon a toppatoo fii ci sa kër, sa njaboot gi raw na la it, su boobaa kon da ngay perte dix perte les ni ko olof di wax. Kon boog bépp waajur boo xamante ne bii ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala nattoo na la nga am doom, na nga bàyyi xel ne responsabilité bu mag a mag a mag a mag la. Nga war a xar sa tànk tubéy sax ci doom ji, di ko xintewu, di ko yittewu cim njàng ak cib yar ak cib jubbanti, ba Yàlla def mu nekk mu kallaf dëgër, nekk ku majeur. Su boobaa sax nag du tax nga wàcc, waaye dina tane, dana xam su boobaa fi muy teg tànkam. Waaye bu loolu amul rek, su boobaa moom vraiment société bi ñëpp ñu ngi ci danger. Te daanaka léegi si looloo xew. Ñu ngi yëkkati foofu, wàcce foofu suñuy kàddu, di leen balu àq bu baax, di leen bal xaq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lii Yàlla na Yàlla def mu nekk lu leen di jëriñ. Di jaajëfal bu baax mboolem kuy topp NDTV. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.